Kon bismillahi rahmaani rahim. Tey ñu fas yéene ñëw ci bunt bi nga xamee ne moo ci topp, muy faslun fi zikri aadaa'il insaan, bunt bi nga xamee ne mooy wax li nga xamee ne mooy nooni doomu aadama. Noonu doomu aadama nag bu ko sëñ bi waxee, nee na noonu doomu aadama, doomu aadama warta jàpp ne doomu aadama ci boppam mooy noonam, rawatina ngay jàpp ni jullit mooy sa noon. Noonu doomu aadama bi ko sëñ bi limee ñeent la ko lim, kenn ki mooy noon bi, ñetti jees ay ngànnaayam lañ. Ndax xam ngeen ni Iblis bi ko Yàlla dàqee ci yërmandeem dafa waxanteeg suñu borom ni ko léegi dama bëgg aadama mi nga xam ni moo tax nga dàq ma, nga bàyyee ma ak njabootam ba yowmal xiyaam. Yàlla ni ko dinaa la bàyyeeg moom ba bis bañ ci di jige, waaw, ba àddina war a jeex. Léegi nag mu giñal ko ne ko fa bi xizzatika la ughwiyannahum ajmain ila ibadika minhumul muxlasin, dinaa fexe ba njabootam yépp dinaa leen bewloo, dinaa leen sànk. Wax Yàlla, waxanteeg Yàlla, Yàlla jox ko ay ngànnaay yoo xamee ni moom lay xeex ak doomu aadama. Waaye Yàlla moom itam bàyyiwul doomu aadama, wàcce na leen ay yonent, jox leen ay ngànnaay yoo xam ni ñoom itam moom la ñuy xeex ak Iblis. Bu ko defee kon muy benn xeex bu nekk ci diggante bi, kenn kee ak ngànnaayam, jullit ñi ak seen ngànnaay ñoom itam. Loolu la sëñ bi bëgg a jàngale fii, bëgg jullit bu nekk bàyyi ko xel, xam ni kenn ku nekk Iblis am na lu mu waxoon démb, am na lu mu naam ma wax ëllëg. La mu waxoon démb mooy jaam ñëpp dinaa leen sànk ba mu des ñi nga xamee ni ñoo sellal. Waaw, kon loolu moom la waxoon démb, te ci la nekk, ci lay xëy, ci lay gont, te Yàlla may na ko fanu gudd boo xam ne dina fi nekk ba saa di war a taxaw. Kon moom du tàqaloo ak doomu aadama. Waaw, Iblis du tàqaloo ak doomu aadama, te ngànnaay yi mu yore tamit dafa lëkkaloo ak doomu aadama, nga xam doomu aadama mënu koo bàyyi définitivement. Kon bu xamut na mu koy jëfandikoo moom rek ci la Iblis di doxee, daal di koy lor ba yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu. Te la ko suñu borom wax mooy ñi nga bewloo ñëpp la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajmahin, ñi nga bewloo bañ toppale ñëpp ëllëg yaa ngi ñoom yéenay bokk fu ngeen jëm. Loolu nag la sëñ bi di bañal doomu aadama yi, rawatina jullit yi. Moo tax mu indi bunt bii, bëgg ñëpp bàyyi ko xel, xam ngànnaay yi Iblis yore ak yi nga xamee ne moo ci mën a musal doomu aadama.
Nee na kon an nafsu wa dunya wa shaytaanu lain ma al hawa haiqatun anil muhin. Sëñ bi nee na kon noonu doomu aadama mooy an nafsu bakkan, wa dunya ak àddina, wa shaytaanu lain ak shaytaane moom nga xam moom la Yàlla rëbbu, ma al hawa ak bànneexu bakkan, haiqatun yii ñooy gàllankoor yi anil muhin walif ngay egg ci aji dimbale te mooy suñu borom subhanahu wa taala. Mu ni kon jihaaduha huwa al jihaadul akbaru kama bihi anhum ataana alxabaru. Jihaaduha jihaad ak ñoom ñii, huwa moom al jihaadul akbar mooy jihaad ju mag ja. Fexe ba not sa bakkan, not àddina, not saytaane, not sa bànneex. Nee na loolu mooy jihaad ju mag ji. Kama ataana comme ñum ñi dikkal alxabaru xibaar ba, bihi ci wax jooju, anhum jële ci saxaaba yi wala jële ci salafu saalix, ñu jële ci yonent bi salaa sallam, muy xadis ba mu waxoon ne rajaxna min al jihaad al asgar ila al jihaad al akbar. Nee na kon fal tas junil kulla wa kasir silaax tuxsam wa tukram wa tasfar bis salaax. Fal tas jin kon na nga tëj al kulla ñoom ñëpp na nga leen tëj ci kaso, wa kasir na nga damm as silaaxa seeni ngànnaay. Soo ko defee tuxsam dinañ la musal, wa tukram te def na la teral, wa tasfar te di nga gañe bis salaaxi ci ak yëwan. Soo fexee ba tëj leen ñoom ñëpp, damm see yàq seeni ngànnaay, soo ko defee di nga mucc, di nga tedd, te di nga am ak yëwan, mooy nekk jëmmi doomu aadama ju yëwan. Léegi nag mu tàmbali benn bu ci ne mu wax la lan mooy pexeem ak lan mooy pakkam. Mu ni fa nafsu in adat alayka fa jo laka talin bila azan wa waja. Nee na fa nafsu bakkan moom in adat te su namee jalgati ci yow, bakkan moom su la bëggee të, su namee jalgati alayka ci yow, fa jo na nga xiif. Waaw, bakkan moom bu la bëggee të rek wooral, dalal di xiif. Soo xiifee rek talin dina nooy laka ñeel la. Waaw, bakkan moom bala moo tal def dara dafa fekk mu regg. Kon boo ko xañee regg moom gañe nga ko. Kon bakkan moom ngànnaay li nga koy li nga yàqe ngànnaayam mooy fexeel bay xiif. Moo tax mag ñi daan taqoo koor, ko moo tax ñu daan taqoo koor, ndax ci la ñuy note bakkan. Soo ko defee moom day nooy, talin laka dina nooy laka ñeel la, bila azan ci du amul benn lor, wa wajax bu amul benn metit. Waaw, du la mën a lor te doo ci am benn metit. Mu nee na laa tadxul taama fi batnika min gayri majaatin tasix lam amin. Laa tadxul fexeel ba bu dugal mukk ataama aw ñam fi batnika sa biir min xayri majaatin ci dudul xiif.
Waaw, bul tegale ay lekk, bala ngaa lekk na nga na fekk na nga xiif, te boo xiifeet bul lekk ba regg, na nga mos. Waaw, mag ñi noonu lañ daan def, moom lañ daan yare bakkan. Soo ko defee ne tax sax di nga wér, lam amin lii ma la wax naruma ci, jénguma ci. Waaw, kon bakkan moom fexeel ba bul tàmmal ko xiif rek. Waaw, nee na boo ko xiifalee rek moom day daal di nooy nepp ci sa côté, moom dootu la mën a jalgati, dootu mën dara ci yow. Bu dee àddina nag moom fi mu lay jaare mooy fexe ba jaxase la ak waa àddina, jaxasoog nit ñi, jaxasoo bu bari. Waaw, jaxasoo bu bari mooy tax seytaane jaare ci nit ñi daal di lay mën a not. Moo tax mun la wala tuxaalit saaxibal xisyaani tawan wala tamil li zi tuxyaani. Wala tuxaalit, bul jaxasoo mukk saaxibal xisyaani kuy borom moom mooy katub Yàlla moom, bul ànd ak moom, bul xaritoog moom, bul ko fréquenté. Waaw, ndax bu yàggee rek xarit moom boo xarit nit moom boo xaritoog moom rek bu yàggee mu yóbbaale la ca lam ne. Kon mooy katub Yàlla moom bul di jaxasoo moom taw xan ci sa coobare. Waaw, fekkee sa coobare la rek bul jaxasoo moom. Wala tamit bul jeng tamit li zi tuxyaan jëm ci boromuk beew. Waaw, koo xamee ni àddina da koo jay ba mu beew, kooku itam bul jeng mukk jëm ci, bul jeng mukk jëm ci moom. Waaw, bul jeng mukk jëm ci moom. Nee na ama iza xaalatta karhan xayra man xad kaana aabidan li aqdaari zaman. Ama iza xaalat, su fekkee da ngaa jaxasoog nag moom karhan ci forcé, maanaam jaxasoo gi nga jaxasoo lu mënta ñàkk la, dangaa am fooy liggéeye, am ko fay liggéeye di mooy katub Yàlla, munoo ko faa jële, munu la faa jële, nga xam ni kooku moom seenu jaxasoo place ba ngay liggéeye moo leen boole, wala la leen boole du loo mën a tàqaloo ak moom. Nee na su boobaa moo tax mu ne ama iza xalatta, ndegam dangaa jaxasoo moom karhan ci forcé, xayra man ku dul nga xam ne xadd kaana nekk na aabidan di aji jaamu, jaxasoo nga ki nga xam nekkul jaamu katub Yàlla, mooy katub Yàlla, la leen boole mooy li aqdaari zaman, dogali jamono moo leen boole. Déedéet, su boobaa yow na nga def mucc mooy fa laazimil imaana wal islaama wa xayra ixsaanin walan tulaama. Nee na yow su boobaa fa laazimi na nga taqoog al imaana gëm Yàlla, wal islaama ak islaam, wa xayra ixsaanin ak ngën ji rafetal. Waaw, fexeel ba yow sa ngëm na mat, sa lislaam na mat, sa rafetal na mat. Soo ko defee rek walan tulaama di fu la yedd. Waaw, walan tulaama di fu la yedd. Nee na waxaalit na nga jaxasoog al mu'min aji gëm, ki nga xamee nag moom da ngay jaxasoog moom, koo xam ne ku gëm la, ku gëm Yàlla la, na nga jaxasoog moom bi taxaawuni ci dimbalante. Amma alal aza ndaal lor nag moom fala taawuni, bul ci dimbalante moom. Mooy la alquran waxoon ni wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Yow na jullit na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye ak nooneel ak bàkkaar bu leen ci dimbalante. Waaw, na ngeen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, waaye ab safaan moom bu leen ci dimbalante. Kon wa xaalitil muslima wal muxsina fi ibadati allazi xaba bil kanafi. Nee na kon waxaalit na nga jaxasoog al muslima jullit, wal muxsina te ku te mu nekk kuy rafetal, jullit buy rafetal, fi ibadati allazi ci jaamu ko nga xam ne xaba moo maye bil kanafi ci ay xéewal. Waaw, jullit boo xam ne gëm na Yàlla te mi ngi rafetal ak jaamu Yàllaam, nee na soo jaxasoo na nga jaxasoo jullit bu mel noonu. Wa xaysuma xaalatta man araada ayban fala tahab lahu lmuraada. Nee na wa xaysuma xaalatta foofi jaxasoo nag man koo xam ne araada dafa namu ayban ayib, fala tahab bul may lahu ñel ko almuraada la mu namm. Waaw, ki nga xamee ne dangaa jaxasoo moom te mu nammu ayib, moom jaxasoo gi ayibal la dong la ci jublu, nee na kooku moom fexeel ba càkkutéefam bu ko ko may, bu mu am benn bunt bu muy jaare ba man laa ayibal. Nga gis ni kon beru googu boo gisee sëñ bi sanc dëkkam yu bari yi, lépp looloo ko waral. Fu mu sanc dëkk ba mbooloo ya fekk ko fa, mu bëgg a beru mbooloo yi ngir bañ addi coowul àddina fëkk ko, mu daal di bàyyi dëkk booba dem sancaat beneen. Naka doon ngay gis mboolem mag ñi mu yar, da ngay gis comme yar ba noppi ci yow dalay sancal yóbbu la ba ci àll ba nga sanc fa sab dëkk nekk fa. Mag ñi loola tax ñu daan sanc ay dëkk ngir mën a beru di daw li nga xamee ni mooy jaxasoog doomu aadama yi. Ndax booy jaxasoo rek du ñàkk ñoo xam ne seenu jaxasoo lañ ci bëgg, mooy ayibal lañ ci bëgg. Te su boobaa nee na nag ki nga xam dafa ñëw ngir bëgg la ayibal, kooku bul ko may càkkutéefam. Kon àddina moom fi mu lay jaare mooy fexe ba jaxasoo la, fexe ba nga jaxasoo nit ñi. Ci biir jaxasoo googu nag ci lay wute ay yàqkat yoo xamee ni ñooy dugg ci sa biir daal di lay fexe ba yàqal la. Mu ni ba ca des mooy seytaane. Mu ni wa faarixil xaflata xaysuma lainu xifta fa innahu yakufuhul muinu. Waaw, wa faarixe na nga tàqale ko al xaflata càggante, xaysuma xifta foofi ragale al lain aji rëbbu ja, te mooy seytaane moom nga xam ne dañ ko rëbbu. Foo xamee ni dem nga ba ragal ko, Na nga fexe daal di taqali ko ak càggante. Fa innahu naka moom yakufuhu dina ko fekk al muin aji dimbale te mooy suñu borom salaa sallam, suñu borom subhanahu wa taala. Nee na foo ragale ni saytaane am aw yoon ci yow, na nga daal di fexe ba taqaloo ak càggante. Ñu ni ko sëñ bi ak càggante gi mooy lan, nan laay def ba taqali ko càggante? Mu ne kun zajtihaadi zakiran lillahi takufa shayatini wa kulla laahi. Nee na kun na nga nekk za ijtihaadi borom ak farlu, zakiran nga aji tudd lillahi ñeel Yàlla. Waaw, na nga farlu ci tudd Yàlla. Kon saa yoo noppee ci tudd Yàlla rek yaa ngi ci ak càggante, te mooy yaa ngi sànq waxtu woo xamee ni mënoon nga ci am lu bari lay jariñ. Ndax xam nga seytaan tax ñu koy tuddee waswaasil xannaas, mooy day jax-jaxal di nëbbu di génn. Seytaane saa yoo xamee ni yaa ngi tudd Yàlla day daw génn sa xol bi. Waaw, bu ko defee daw ba sori. Saa yoo noppee nag mu daal di ñëwaat. Waaw, boo noppee rek mu daal di ñëwaat commencé di la jax-jaxal. Kon saa yoo yëgee ni, saa yoo ragalee ni seytaane ngi lay dugg rek, nee na dalal di commencé tudd suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee seytaane daal di daw abal la. Soo ko defee rek tukk fa seytaan, bu ko defee fa inoo yakuful muin. Soo defee noonu nee na soo tuddee suñu borom tukk fa def na la fegal ashayatinu seytaane wa kullu laahin ak jëpp aji caaxaan. Képp kuy def jëfi seytaane su booba Yàlla dina la musal ci mbiram. Nee na bu ko def wasrif hawaaka li rida mawlaaka washkurhu lil fadli allazi awlaaka. Nee na bu fekkee bànneex la moom, wasrif na nga soppi, na nga wëlbati hawaaka sa bànneex li rida mawlaaka jëm ci ngërëmul sa borom. Waaw, washkurhu te nga sant ko lil fadli allazi ngir xéewal yi nga xam ne awlaaka méngale na la ko. Awlaaka méngale na la, jox na la xaqalan xel wa jawaari ak ay cër bilaa xaslin ci lu dul gecc, ci maanaam ci lu dul seetaan. Jox na la am xel, jox la ay cër, kon defal na la ndimbal, seetaanu la. Fa fadluhu kon ngëneelam la, aqbala na nga ko jublo bi shukri ci di ko sant. Nee na kon xawa nafsi moom li nga xamee ne moom bànneexu bakkan moom nee na liñ koy def mooy fexeel lu bakkan bëgg, lu bànneexu bakkan bëgg, xamal ni loolu baaxul ci sa ruu, du ngërëmul Yàlla, nga bàyyi ko fa jublu ci ngërëmul Yàlla. Nee na bu ko defee loolu moom soo ko defee rek Yàlla mi la jox ay cër defal la xéewal, du la seetaan. Su boobaa kon dina la kàttanal ba nga mën a jublu ci moom. Nee na wal taqulil xayra wa an siwaahu asmud yasir ridaahu ma tahwaahu. Wal taqul na ngay wax foo toll al xayra aw yiw, wasmut te nga noppi an siwaahu ci lu dul aw yiw. Sooy wax daal na nga wax aw yiw, soo munta wax aw yiw nga noppi. Kon doomu aadama li gën ci moom ci mucc ci bànneex ci bakkan, ci bànneexu bakkan mooy mu téye aw làmmiñam. Soo fexee ba téye saw làmmiñ rek mucc nga ci lu baree bare. Soo namee wax daal na nga wax aw yiw, soo munta wax aw yiw na nga noppi. Waaw, soo munta wax aw yiw na nga noppi te nekk ci tudd Yàlla. Soo ko defee rek yasar dina mujj radaahu ngërëmam maa tax waaxu di li nga sopp. Waaw, ngërëmul Yàlla su boobaa da ngay dem ba ngërëmul Yàlla sa bànneexu bakkan yépp ci ngërëmul Yàlla lay dellu. Lu Yàlla gërëm loo rek ngay dox, lu Yàlla gërëmut doo ca dox. Nee na waxi suma kullimta bil fuduli famil ilal afdali lal mafduli. Waxi suma kullimta saa yuñ la waxloo, saa yuñ la nammee waxloo bil fuduli ci ay neen, famil na nga jeng ilal afdali jëm ca la gën. Saa yoo xamee ni ñëw na bëgg laa dugal ci waxi caaxaan, nee na na nga jeng jëm ca wax ja nga xam ne moo gën, te mooy nga daal di génn ci wax jooja dem ci zikrullahi tudd Yàlla, wala nga daal di jël téereb alquran jàng alquran, wala nga jël xasaayid jàng tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na loolu mooy nga daal di jeng jëm ca la nga xam moo gën, lal mafdooli bàyyi fa la nga xamee ni moom la ñu gën, te mooy caaxaan ya. Kon saa yoo xamee ni ñu ngi lay bëgg dugal ci waxi caaxaan, daggal wax jooju dugg ci tudd Yàlla, wala nga dugg ci jàng alquran, wala nga dugg ci jàng xasaayid, wala nga jël dugg ci salaatu ala nabi, muy loo xamee ni moo gën liñ la nar a wax loo. Gis nga kon ñeent yooyu, ñett yooyu ñu joxoon seytaane, benn bu ci ne sëriñ bi wax na la ni am na ngànnaay lu ko mën a fekk. Bu dee bakkan xiifal ko, bu dee àddina bul jaxasoo, bu dee seytaane tuddal Yàlla, bu dee bànneex fexe lu mu laaj defal safaan ba. Waaw, nee na ñeent yooyu moom saa yoo ko defee rek daal di ngay mucc. Saa yuñ la namee wax looloo xam ni waxi caaxaan la nga bàyyi ko fa te jublu ci tudd Yàlla. Lii daal soo ko defee di nga mucc ci seytaane, mucc ci kuréelu seytaane, ba bu ëllëgee fam woote woon jëme fa ña ko toppoon yow doo ci bokk. Comme ni ñu ko waxee woon, Seytaane buy ba ca tàmbali ga waxante na ak suñu borom, ëllëg na fa muy mujj mooy bu demee ba ànd ak ña ko toppoon ba dem fa fañ jëm muy maazallah. Su boobaa lam leen di wax mooy inni, lam leen di wax mooy waxadtukum fa axlaftukum mawxidi, inna Allaha waadakum waada alxaq wa waxadtukum fa axlaftukum mawxidi, wa ma ana musrixukum wa ma antum musrixiya, inni kafartum bima ashraktumuni min xablu. Waaw, ni leen léegi daal falaa tulumuni walumu anfusakum. Léegi nag Yàlla digoon na leen, lam leen dig mooy dëgg, la ma leen digoon lépp ay nax la. Léegi nag kon tey munu leen maa xeetali, munu ma leen a xeetali. Léegi nag bu ma kenn yedd, yedd leen seen bopp. Yeddaange jooju nag nga xamee ni seytaane mooy discours ba muy préparé ëllëg, moom la sëñ bi di bañal jaam ñi, teg na leen ci yoon woo xamee ni képp ku ci tegu bu ëllëgee yow loolu di nga ca mucc. Ku ko fi bàyyi nag teggi ko dem topp weneen yoon nag, wala nga topp leneen luñ la leneen loo xam ne ay caaxaan la, nee na su boobaa nag boo liggéey la Iblis di wax falaa tulumuni walumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Waaye moom itam tege na ci yoon wi, jàngale na, wane na yoon wi nga xam ne moo ci musle, wane na ngànnaayu seytaane, wane na li ci musle, te jaar na ca bu mucc ca. Ku jaar ci yoon nag ba egg, su la nee nangam ji ku ko def di nga mucc, war nga koo mën a gëm. Waaw, war nga koo mën a gëm. Dañuy wax ni bëy wi màgg ci digg ay bukki, bu xëy doon ab sikket bu mag a mag, li ñuy wax ab jaxaloor, bu la nee nangam ku ko def di nga mucc ci sell, war nga koo mën a gëm. Waaw, kon bu ko defee sëñ moom itam mi jaar ci jaar waay ba egg, su ne jaar leen fii, bàyyi leen lii, topp leen lii, ku ko topp di nga mucc. Waaye ku ko tegg itam nag, boo liggéey loola dal nga xam ni yaa jaarutoon ca yoon wa, yaa jaar ca ñàll wa. Ku jaar ci ñàll nag man ngaa réer, ndogaan mën na laa dog, lu ne mën na la caa fekk. Kon bu ko defee foofu la bunt bi, foofu la ñuy tënk bunt bi ba suba incha allahu ñu doog a ñëwaat ci li nga xamee ne moo ci topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon bunt bi ñu ñëw tey mooy buntum ñetteel bi, ndax téere boo xoolee sëñ bi da koo def ñetti buntu ak ay faslu. Da ko defoon ñetti buntu ak ay faslu. Ja demoon nañ ca buntu bu njëkk ba nga xam ni moo nekkoon fi xismay diin, ci ñaari xaaji diine, diine niñ ko xaaje ñaari xaaj. Mu wax la ca aju, wax ca tuub ak kabaa'ir ya, bàkkaar yu mag yéen ca war a tuub, ak li aju ci bàkkaar. Mu ñëw ci buntu ñaareel bi, wax ni ñi laabale xol ak cër yi, ba ñëw ci fi zikri a'daa'il insaan, ci wax ci noonu doomu aadama. Kon nag tey mu bëgg a ñëw ci buntum ñetteel bi nga xam ne mooy baabu saalis, buntum ñetteel bi, fi manfaatil habibil amini, ci njariñi soppe ba muy Seydina Muhammad al amin, kadi kuñ wóolu, waaye mu di ko boole ak fi madaratil adwi, ci lori noon ba, allazi noon ba nga xamee ni yamin day nar. Kon bunt bi da ca bëgg wan la njariñul Seydina Muhammad salaa sallam, waaye jaamaarloo gi saytaane di jaamaarloo ak moom. Saa yu la waxee ni la Seydina Muhammad li ko tax a jóg, dina la wax ni la Iblis a nga ca wet ga, moom itam li ko tax a jóg. Bu ko defee Seydina Muhammad moom dafa ñëw ngir gindi jaam ñi, yóbbu leen aljanna, waaye seytaane taxaw ci wet gi fas yéene yàq liggéey Seydina Muhammad. Waa di ko di weddiloo nit ñi ak yenn jullit yu sàggan yi itam nga xam ne mënu leen a weddiloo, waaye mu di leen xiirtal ci ay bàkkaar, ñuy nuur ci ay bàkkaar, di sax ci ay bàkkaar ba faatuwaale ko, comme ni ko sëñ bi waxe woon, koo xamee ni faatuwaale nga ci kabaayir yi, kooku mooy ko nama texee di. Te Iblis moom loolu mooy jubluwaayam, ndax waxoon nañ ko dem, wala waxoon ak borom bi subhanahu wa taala mooy ini la mooy la ughwiyannahum ajmain ila ibadaka minhumul mukhlasin. Waxoon na ko sa jaam ñi dinaa leen bewloo ba ñu bare ci ñoom doo fekk ñu lay sant, comme ni nga ko waxoon ci suratul Araf, la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Waaw, dinaa leen ñëwee ndeyjoor, ñëwee leen càmmoñ, ñëwee leen ci kanam, ñëwee leen ci ginnaaw. Waaw, ba côté bu ne dinaa leen fa ñëwee leen ci suuf. Waaw, côté bu ne dinaa leen fa ñëwee jéem leen a yàqal. Fu mu jaar mënut a yàq rek mu jaar fa ca des, fu mu jaar mënut a yàq mu jaar fa ca des. Bu ko defee kon Iblis noonu la amee doole, waaye waxoon nañ la démb lay ngànnaay la, te mooy sax ci zikrullahi, tudd Yàlla. Kon moo tax mu ni sëñ bi ni wa min manafia rasulillahi alayhi sarmadan salaamullahi. Wa min manafia rasulillahi, bokk na ci nga njariñul yonantab Yàlla ba, alayhi Yàlla nekk ci moom salaamullahi, musalu Yàlla, sarmadan ba faaw, baada salaatihi, ginnaaw bu mu ko defalee xéewal. Njariñi bokk na ci intifaahu maxa xasdi intifaahi xayrihi wa xamaa. Waaw, nee na intifaahu ak jariñoom, maxa xasdi intifaahi xayrihi, ànd ak jublu jariñ keneen. Yonent bi salaa moom jariñu na, waaye li mu jublu mooy jariñ ñeneen ñi. Waaw, waxamaa te not na noon ya. Nee na wa min madarati aduwillahi alayhi lahanatu min al ilahi.
Waaye bokk na ci lori noonu Yàlla bi Ali Yàlla nekk ci moom laxnatun rëbbu minallahi mu tukkee ci Yàlla, idbaaruhu anil jinaani sarmadan li naarihi allati tudimul kamada. Waaw, idbaaruhu ak dëddoom anil jinaani warif àjjana sarmadan ba faaw, moom day dafa dëddu àjjana di ko dëddulu, li naarihi jëm ca sawaraam wa allati ya nga xam tuddimu day saxal alkamada ay njàqare. Moom dafa dëddu sawara, dafa dëddu, moom dafa day dëdduloo idbaaru anil jinaan, moom dafa dëddu àjjana di ko dëdduloo nit ñi. Waaw, di ko dëdduloo jaami Yàlla, jublu sawara bëgg caa jëmale nit ñi. Seydina Muhammad moom dafa defaru di defare, dafa jariñu di jariña, waaye Iblis moom dafa dëddu àjjana di dëdduloo nit ñi. Mu ni wa min manaafi'i nabiyil muntaxa salla alayhi rabbuhu kamantaqa. Wa min manaafi'i nabiyil muntaxa bokk na ci njariñu yonent bari bu ñu tànn, salla Yàlla nekk ci, salla Yàlla na dolli xéwal alayhi ci rabbuhu borom kamantaxa comme ni mu ko tànne. Nasihatun minhu tawajjahat liman bi rabbihi amana fi kulli zaman. Nasihatun ak laahi biir goo xam tawajjahat jublu na minhu tukkee ci moom, liman jëm ci képp koo xam ne amana gëm na bi rabbihi ci boromam, fi kulli zamanin ci jamono bu manti doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom fu mu toll mi ngi laaxe biire di jubbanti di jàngale ngir jëm Yàlla. Képp koo xam ne ni gëm nga Yàlla daal nangu koo topp, mi ngi lay laa biire fu mu toll, mi ngi lay jubbanti di la teg ci yoon. Waaye wa min madarati adwina allaxiini alayhi laxnatun min albaaxil muhi, laxnatu min albaaxil muhiini. Nee na wa min madarati aduwina bokk na ci lori suñu noon ba nag allaxiin kadi kuñ rëbbu Ali Yàlla nekk ci moom laxnatu am rëbbu min albaaxi mu tukkee ci aji des ci almuhin ka aji dimbale. Adawatun minhu tawajjahat ila man yatlubu Allaha allazi yuxtad ila. Adawatun ak nooneel goo xam tawajjahat day jublu minhu jóge ci moom, ila man jëm ci képp koo xam yatlubu dafay sàkku Allaha jëm Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam yoxti moo joxaal ila xéewal. Gis nga kon Seydina Muhammad moom bokk na ci ay njariñam laa biire, jubbanti, jàngale. Moom loolu lay def képp ku gëm te nanga ko topp, moom ci loolu la lay teg ci jamono bu nekk. Waaye seytaane ca wet ga moom fu mu toll mooy li muy def mooy fas yéene rek jëmale ci ak nooneel goo xamee ni yow mi bëgg jubli sa borom mu fas yéene di la gàllankoor. Nee na wa innahu li xayri si saada yaskunu lil ixwaahi za iaada. Wa innahu naka moom seytaane, wa innahu naka moom seytaane yaskunu dafay dëkk li xayri si saada jëm ci ku dul boroomuk texee di. Fu mu toll mi ngi dëkk di dal di dem ci ki nga xam ne du boroomuk texe, za iaada muy boroomuk baamu, lil ixwaahi ngir bewloo ko. Ki nga xam ne daal moom nekkul boroomuk texe, ku na ma texe di, moom seytaane day dal ci këram nekk fa fu mu toll di ko bewloo, di delloo ko delluwaat, saa ihaada muy baamu. Waaw, lu mu def rek mu ne ko dolli, lu mu def mu ne ko dolli, loo bew bew mu loo bew rek mu xeeb ko, di la jay rek, comme ni Alxuraan wax kunna naxuudu ma alxaa'idin hatta ataana al yaqin. Waaw, wa kunna nukazibu bi yawmi diin wa kunna naxuudu ma alxaa'idin wa kunna nukazibu bi yawmi diin hatta ataana al yaqin. Waaw, bu ko defee ngay xuus ci ay caaxaan, di ci xuus, di ci xuus, da ngay dem ba sa xol bi dee, dootoo gëm bis penc, da ngay toog rek hatta ataana al yaqin, nga toog ba dee daal day dikkal. Kon seytaane moom noonu lay def jaam bi. Nee na waaye nag, nee na waaye ne wa kullu zi saada fallahu yaxmihi anhu maa ma walaahu. Waaye wa kullu si saada képp kuy boroomuk texe, ku nam ma amuk texe nag moom fallahu Yàlla yaxmihi moo koy aar anhu ci moom maa ma ànd ak la nga xam ne walaahu méngoo na ko. Comme dam ko waxoon ba muy waxanteeg moom ba ne ko la ughwiyannahum ajmain ila ibadaka minal muxlasin. Yàlla wax ko feneen ko fa inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun illa man ittabaaka minal ghaawin. Sama jaam ñoo amoo benn sañ-sañ ci ñoom lu dul ñi beew ñi nga xamee ni ñoo la topp. Kon jaami Yàlla yi sellal moom Yàlla leen di aar ci seytaane. Mu ne wa min manaafi'i nabiil mujtaba alayhi taslima karimin karimin ijtaba. Wa min manaafi'i nabiil mujtaba bokk na ci njëriñul yonant bari bu ñu tànn, alayhi Yàlla nekk ñoom taslima karimin, salaatu ak salaam muy ñaari xéewali suñu borom mi, ijtaba moom mi nga xam moo ko tànn. Bokk na ci ay njëriñ ibxaauhu waraahu ma kaffa li xayri diinihi al azafan kaffa. Ibxaauhu desal gum ko desal waraahu ci ginnaawam, maa la nga xam ne kafa fegal na ko al aza ay lor li xayri diinihi ci lu dul diineem ji, fan kafa mu daal di fegu. Waaw, bokk na ci ay njariñam moom suñu borom sallallahu alayhi wasallam moo ko fegal lépp loo xam ne lor la lu nar a yàq diine ji, nga xam ni téereem bii di alquran kenn mënu koo taxriif, kenn mënu koo soppi, kenn mënu cee dolli, kenn mënu cee yokk.
Loolu suñu borom moo ko defal muy ab garanti boo xam ni moom rek moo ko am, yeneen diine yi amuñ ko. Moo tax mu ne fa sharhuhu nasaxa sharha xayrihi min xayri xaksin xaidan li xayrihi. Nee na moo tax fa sharhuhu shariam bi nasaxa folli na sharha xayrihi sharia budul moom. Waaw, shariatul islaami bi mu ñëwee dafa folli sharia yi nga xamee ni moo ko jiitu woon. Nga xam ne léegi kon inna diina inda Allahi al islam, diine ci Yàlla mooy lislaam, wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Kon diine yi ci des folleeku na, diine islam moo fi nekk, moo folli diine yi ci des. Waaye nee na min xayri xaksin ci lu dul safaan ba. Waaw, yeneen diine yi nag duñu folli lislaam, lislaam mooy folli yeneen diine, waaye lislaam moom beneen diine du ko folli. Xaidan mooy aji wammate li xayrihi jëm ci yiwam ma, lislaam mooy te mooy diine ji nga xamee ni mooy wammate jëm ci yiw suñu borom. Bu ko defee kon noonu la ko tàmbalee di saabu la waxale lenn ci njëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tegal la ci li nga xamee ni moom la seytaane taxawee di jàmmaarloo ak moom. Bu ko defee kon bunt bi dafa xaw a gudd, dañ koy tënk foofu rek ba suba ba ñu dellu siwaat incha allahu, bu ñëwee doog a ñëwaat ci li ci topp. Ñuy nuyuwaat ñëpp di ziyaaraat ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ni ñu ko waxee woon démb ci bi ñuy jeexal, ñu waxoon ni bokk na ci ngëneeli Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam desal gi Yàlla desal sharia am di ko sàmmal, toujours mu am koo xamee ne moo koy garanti, comme ni mu waxee ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Am ñoo xamee ne ñooy wattu alquran ci seeni dënn di ko sàmm ba alquran du réer du sànku, kenn du ci mën a soppi dara. Yàlla defal ko itam sharia bi nga xamee ni moo folli sharia yi, waaye yeneen sharia yi benn sharia du ñëwaat di folli sharia Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Benn sharia du ñëw di folliwaat sharia Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax mooy sharia bi nga xamee ni mooy ommate jëm ci ay yiw. Sëñ bi teg ci ne wa min ajaibi shafii al muhtama alayhi xayru salawatin tu'tama. Wa min ajaibi shafii, bokk na ci kéemtaani aji ràmmu ja ka nga xam ne al muhtama ka di kuñu tànn, alayhi Yàlla nekk ci moom xayru salawatin ngën ji xéewal, tu'tama yoo xam def na ko tànn, maa salaamin ànd ak ay mucc, maa salaami rabbihi ànd ak musaluk boroomam, fil aali ca ñoñam ya, wa saxbi ak saxaabaam ya, fil xaali ci lu teewal ma aali ak di ñëw. Nee na bokk na ci ngëneel yooyu nga xamee ni ci kéemtaani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tawjihu rabbihi jubaleeg boroomam, bi jaahihi al azimi ca darajaam ju màgg ja, jëm ci kan, orienté kan, ila xadimihi jëm ca aji liggéeyam ja, mu orienté ko ci lan mooy bisa durrin nazim ci wurus wi nga xamee ni moom la nose. Mu ni bokk na ci kéemtaani yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ni moom la Yàlla tànn, Yàlla orienté na boroomam, mu Yàlla orienté na ci darajaam jaamam bi nga xamee ni mooy xadimu rasulillahi, mu orienté ko ci mu nose wurus wi nga xamee ni moom la nose, te mooy téere bi nga xam ni mooy Munawwiru Sudur. Kon mi ngi amee ci jubaluk Yàlla ci Xaadimu rasulillahi, mu defe ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, defal ko mu nose li nga xamee ni mooy téere bii di Munawwiru Sudur. Xifdan wa raxyan laaziman tawfiqa bi kawnihi alxalifata rafiqa. Xifdan mu def ko muy ak wattu, wa raxyan aku sàmm, laaziman muy aji taqoo, tawfiqan li nga xam ne mooy tawfiq, bi kawnihi ci nekk gu mu nekk alxalifatu di ki wuutu yonante bi, ar rafiqa kay aji àndaaleeg yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne kon Yàllaa ko def muy loo xamante ko def muy ak wattu aku sàmm, defal ko muy tawfiq ci nekk gi mu nekk wuutu gi mu wuutu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa min makaidi laini wa min makaini laidi zida tardan wa laxnatan tafi mazida. Wa min makaidi laini bokk na ci pexe ku ñu rëbb ko, te mooy seytaane, te mooy iblis day zida Yàlla na dolleef ko tardan ak dàq, wa laxnatan ak rëbb, tafi boo xam dana matal mazida ci ak dolli. Ixraajuhu tawxida min xulubi man lahum shaqawatun wa faaraxul aman. Bokk na ci pexe seytaane ixraaju tawxid, fexe ba génne tawxid. Ixraajuhu tawxid ak génneem tawxid, génne gi mu génne tawxid, min xulubi man ci xoli gaaña nga xam ne lahum ñeel na leen ak shaqaawatun ak texee di. Nee na bokk na ci pexe iblis day fexe ba génne tawxid ci xoli ñi nga xamee ni ñoom la bëgg ñu texee di, wa faaraxu bu ko defee ñu teqale ko al aman kóolute.
Waaw, kon nee na loolu jar na bàyyi xel, ndax bokk na ci pexe Iblis fexe ba rocci tawxiid ci xoli jaam ñi, bëgg rek ñu texee di, bu ko defee ñu tàqalikoo li nga xamee ni mooy kóolute. Ndax Alquran waxoon na ni allazina amanu walam yalbisu imaanu bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alquran waxoon na ni allazina amanu, gaa ñi nga xam ne ñoo gëm, walam yalbisu imaanam bi zulmin, te seenu ngëm jaxase wuñ ko akuk tooñ, ulaika lahumul amnu, ñooñu ñoo am sécurité. Kon bu fexee ba nit ñi rekki ko tawxiid, te a zulmu googu tawxiid tooñ googu buñ koy wax mooy bokkaale, ndax Alquran waxaa na feneen ni yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim, bokkaale tooñ gu mag la. Kon tooñ googu la Alquran di wax ni ñi nga xamee ni gëm nañ Yàlla te jaxasewuñ ko tooñ, te mooy jaxasewuñ ko bokkaale, ñooñu mooy ñi nga xam nañ sécurité. Kon nag bokk na ci sëñ bi nee na bokk na ci pexe seytaan, day fexe ba rocci tawxiid googu ci xoli nit, bu ko defee loolu mooy tax ñu ñàkkali ñu tàqaliko ak li nga xam mooy am nu. Nee na lakinahu taradahu alqahaaru tardan bihi laazamahu inqihaaru. Lakinahu wante nag moom taradahu dàq na ko alqahaaru notaakoon ba te mooy suñu boroom, tardan dàq goo xamee ne laazamahu taqoo naag moom bihi ci moom inqihaaru ak notu. Mu ni dàq ko mu jëm fan, mu ni ila siwa man laazamu saada inda allazi jaada bi xarxil aada. Ila siwa man jëm ca ña nga xamee ne laazamu, ila siwa man jëm ca ñu dul ña nga xam ne laazamu taqoo nañu ak saada ak texe. Waaw, Yàlla dàq na ko mu jëm ca ña nga xamee ni ñoom taqoo wu ñoo ko texee de, ñi na ma texe ñoom ñooñu seytaane munta jëm ci ñoom. Inda allazi ca ka nga xamee ne jaada moo tabe bi xarxal aada ci ay xar baax. Mu ni wa min ajaibi nabi Mustafa salla alayhi xayru baaxin istafa. Wa min ajaibi nabi Mustafa bokk na ci kéemaani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salla Yàlla na doole xewal alayhi ci moom xayra baaxin ngën ji aji des ja istafa ka nga xamee ne moo ko tànn. Musalliman alayhi fi l Ali alkirami wa sahbihi ma minhu li qaada al maram. Nee na musalliman muy aji julli alayhi ci moom fil aali ci ay ñooñam alkiram ca ñooñam ya doy tedd wa sahbi ak sahaabam ya, maa la nga xam ne xaada, maa la nga xam ne xaada ommat na almaraam càkkutéef ga lii ñeel ma minhu mu tukkee ci moom. Ñu ni lool, ñu ni ko loolu mooy lan? Mu ni isaaluhu xadimuhu lillahi billahi radiyan an il ilahi. Waaw, bokk na ci kéemtaani Seydina Muhammad may gi ma may wommat gi ma ommatal samay càkkutéef, nga xam ne mooy lan? Mooy isaalu xadimuhu lillahi, mooy jokkale liggéeykatam bi mu jokkale ko ba mu egg ci Yàlla, billahi mu def ko ci Yàlla, radiyan muy aji gërëm anil ilahi ci Yàlla, maanaam mu eggale ko ci Yàlla ba nga xamee ne ay yëngutoom yëpp day nekk ngir Yàlla, li muy yëngutu ci Yàlla la ko yëngutu, te lépp lu Yàlla gërëm it, lépp lu Yàlla dogal itam gërëm na ko. Kon deere bokk na ci kiim daan Seydina Muhammad def gi ma defal lépp lu ma sàkku mu ràngal ma ko mu ñëw, waaye nag li ci ëpp ci la ma doon sàkku mooy mu eggale ma ba ma egg sës rikk sama borom, ba nga xam sama yëngutoog sama dal lépp ci Yàlla lay nekk. Nee na baynahu wa bayna ma lam yarda xataha shafiyan bihi li marda. Wa baynahu wa bayna ma lam yarda, digganteem ak diggante lépp, ak digganteem ak lépp lu mu gërëmul, xataxa dog na ko, lépp dog na diggante jaam bii di Abdul Xadim ak lépp loo xamee ni gërëmu ko, xataxa dog na ko, shafiyan muy aji saafara bii ci moom li marda ñeel way tawat ña. Nee na wa min mafasidi laini turida ila siwana walana lan yarida ixwaauhu man taraku alqur'ana wal kullu yuxza haalikan zam'ana. Nee na wa min mafasidi laini bokk na ci yàqi ku ñu rëbb ko te mooy seytaane, bokk na ci yàqi seytaane yi muy yàq. Turida dàqeef na ko ila siwaana jëm ci kudul ñun, walan yarida, walan yarida te du rot lanaa ñeel ñu. Yàlla dàqal na ma ko ba dootu jublu ci man te ba mu sori ma te dootu ñëw ci man. Bokk na ci yàq yi muy yàq moom seytaane mi nga xam Yàlla dàqal na ma ko te dootu ñëw ci man. Ñu ni ko yàq yooyu mooy lan? Mu ni ixwaauhu man tarakul qur'aana, ixwaauhu ak bewloom man ña nga xam taraku bàyyi nañu alqur'aana alqur'aan. Waaw, bewloo ay nit ba jéematuñoo jàng alqur'aan, jéematuñoo xam dara ci alqur'aan, jéematuñoo dund alqur'aan. Nee na loolu ci pexey ci yàqub iblis la bokk. Wal kullu yuxza, képp ci ñoom day yuxza def na ko toroxal, haalikan muy aji alku, zamaana muy aji mar. Waaw, nee na képp koo xamee ni saytaane bewloo na la ba nga bàyyi alquran, jàngatoo alquran, dundatoo alquran, jéematoo xam alquran, nee na kooku day dinañ ko gàcceel, dina alku te dina doon koo xam ni ku mar ak leer lay doon. Mu ne fa kullu man taraka zikran unzila fa nafsuhu maha shaqain azala.
Fa kullu man képp koo xam taraka bàyyi na zikran, zikr bi nga xam ne unzila wàcceef na ko, te mooy alquran. Alquran dañ koy tudde zikru fi alquran. Alquran mi wax inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisun, foofu zikru la ko fi tudde. Wa innahu la zikrun laka wa li xawmika, foofu itam zikru la ko tudde. Waaw, kon nee na képp koo xam bàyyi nga zikru te mooy alquran ji nga xam moom lañ wàccee, nee na kooku day azala fa nafsuhu fa azala beru na maha shaqain, fa nafsuhu bakkanam ba azala beru na maha shaqain ànd ak way texee di ña. Nee na kitaabu rabbina huwa alkitaabu wa fihi xaala zalika alkitaabu. Kitaabu rabbina suñu téere borom bii daal, huwa moo alkitaabu moo dib téere alquran jii daal moo dib téere, ku ko fi bàyyi beneen téere boo jàpp booy boo xam du ab téere. Nee na wa fihi ci moom xaala la waxe zalika alkitaabu, alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Kon zalika alkitaabu téere boobale mooy ak njub, ku bëgg ak njub ci ngay tënku. Waaye sëñ bi nee na képp ko fi bàyyi leneen loo bëgg tënku dootoo nekk ci ak njub. Kon loolu mooy alquran. Koo xamee ne bàyyi nga ko, xamal ne ku nar a am gàcce lay doon, ku nar a ñàkku leer lay doon. Waaye nee na téere bii borom wàcce ku ko wàcce, téere bi borom wàcce ku ko fi bàyyi dem ci leneen booy bu nga xam ne ànd nga ak sa bakkan beru ci ak texee di, ndax téere bii moom rek moo di téere, mooy téere bi nga xamee ni mooy téereem njub. Kon bu ko defee ñu tënkaat foofu ba suba ñu door a dellu si ci mottali li ci desaat ci bunt bi incha allah. Ñu nuyuwaat ñëpp di ziaraat ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, comme niñ ko waxee démb, ñu ngi daaneeloon ci téere boobu nga xam mooy alquran. Fa kullu man taraka zikran unzila fa nafsuhu maha shaqain azala. Kitaabu rabbuna huwa alkitaabu wa fihi qul zalika alkitaabu wa fihi xaala zalika alkitaabu. Kon téere boobu nga xam ni moom la sëñ bu wax ne alquran téere boobu moo di téere, téere boobu moom la Yàlla wax ni ci la ak njub nekk. Mu teg ci ne wa min madarati lahini aydan ixzaauhu baaxin li yudimu fayda. Wa min madarati lahini bokk na ci lori cheytaane mi nga xamee ne ku ñu rëbb la, aydan ba tey, ixzaauhu ak toroxalam baaxin aji des ji di ñeel ma, ixzaauhu ak gàcceelam baaxin aji des ji di ñeel ma, yudimu dina saxal fayda ay bëbbi leer. Nee na bokk na ci seytaane moo nga xam ni Yàlla musal na ma ci moom, Yàlla gàcceelal na ma ci moom, Yàlla mi aji des ji musal na ma ci moom, te fu ma toll mi may dooli ay may. Nee na bokk na ci pexey seytaane yo ak yàq seytaane saddul muridina an taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Bokk na ci pexey seytaane saddul muridina gàllankoor taalibe yi an taallumi walif xamlu li wajhi rabbina ngir jëmmi suñu borom al alimi kay aji xam, al alami kay aji xamle. Nee na bokk na ci pexey seytaane ak yàqu seytaane day gàllankoor taalibe yi ba duñu xamlu ngir seen jëmmi boroom. Te mu teg ci ne fa kullu man dayaa ilman bi sunan wa bi faraidin wa yartajil minan. Képp koo xamee fa kullu man képp koo xam dayaa sànk na ilman xam-xam bi sunan ci sunna yi, sànk na xam sunna, wa bi faraidin sànk xam farata yi, wa yartaji teg ca muy yaakaar alminan ay xéewal. Nee na fa huwa zu dalaali wal idlaali jazaauhu intixaamu zil jalaali. Fa huwa moom de zu dalaali boromuk réer la, wal idlaali kuy réerale la, jazaauhu ak fayam intixaamu zil jalaali mooy fayonteeg aji màgg ji, te mooy mbugalum aji màgg ji. Mbokk yi, lu jar bàyyi xel a ngi nii, ñetti bayit yi lu jar bàyyi xel la, lu jar bàyyi xel la. Sëñ bi dafa wax ne bokk na ci pexe seytaane day gàllankoor taalibe yi ba duñ jéem a xam lu sharia, duñ jéem a xam sunna, duñ jéem a xam farata, ne ba pare di yaakaar ay xéewal. Nee na képp koo xamee ne da ngaa sànq farata, sànq sunna, ba pare yaakaar ne ay xéewal, yaakaar di nga am ay xéewal, nee na kooku ci réer la nekk, te ku ko topp da lay réeral. Kooku ak payam ëllëg mooy fayonteeg suñu boroom ci jëf ji nga xamee ne def na ko, muy jëfi bàyyi sunna ak bàyyi farata. Kon mbokk yi, fii li sëñ bi leeral, jullit bu nekk dafa war a xam farataam, xam sunnaam. Yenn saa yi ne day bokk ci pexey seytaane mu jàppale mu bëgg laa gëmloo ni xam sëñ bi dong doy na xam-xam, xam boo xamee sëñ bi xam nga mooy xam lépp. Waaye sëñ bi moom waxul lool de. Sëñ bi lim jàngale mooy fa kullu man daya ilman bi sunan wa bi faraidin wa yartajil minan fa huwa zu dalaali wal idlaali. Nee na képp koo xamee ni bàyyiloo na la farata ak sunna, nee na xamal ni kooku ku réer la, kuy réerale la. Te waxoon na la ci bind bi passé ni la
Kitaabu rabbina huwa alkitaabu, téere suñu borom bii moo di téere. Wa fiihi xaala zalika alkitaabu, téere boobu la Yàlla wax ni zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, téere boobu ci la ak njub nekk. Kon nit mën naa am xam-xamu li ñuy wax xam-xamu baatin, nit mën naa am li ñuy wax xaqiqa. Xaqiqa moom nit Yàlla mën na ko koo sol, waaye fa muy tàmbale itam day doon ko xam shariha, jàng shariha, tegu ci sunna, di ko jëfee ba xolam leer, comme niñ ko waxoon ci bindee ci ginnaaw. Yàlla defal ko tajj ba nga xam ne kooko def na taxalli, muy wéetu na ci jikko yu bon yi sëñ bi jàngale fii ni nañ ko bàyyi, ba pare def taxalli, takkoo ci jikko yu baax yi nga xamee ni moom la digle ni nañ ko topp. Soo ko defee ba sa xol leer ba mel ni seetu nag, su boobaa leer suñu borom yi day mën a wàcc ci yow tajalli. Su boobaa nag ngay egg ci wattaqullaha wa yuallimukum allahu ma lam takun taalam, ragalal Yàlla, Yàlla xamal la lu bokkut ak li nekk ci téere yi. Waaye shariha ak sunna moom dañ koy jàng ci téere yi ba xam ko, xàmmee ko, di ko jëfee. Soo ko jëfee nag, leer ya lay topp nag, loola nag suñu borom mën na la ci wàcceel ay xam-xam yoo xam ni ci suñu borom lay jógee. Waaye nag ku toog rek jàngul shariha, jàng xamul dara ci sunna, xamul dara ci shariha, jëfewut ci sunna, jëf gi muy jëf ci làmbutu la ko teg, xëy xëy daal di lay wax ni la am na yoo xam ne wàcc na ci moom. Sëñ bi nee na loolu moom ku la koy wax booy boo nga xam ne fa huwa zu dalaali wal idlaali, ku réer la, koo xam ne ku la bëgg réeral la, te boo ko toppee yaag moom yéen a yem ëllëg. Jazaauhu intixaamu zil jalaali, mooy fayonteeg aji màgg ji, te mooy mbugalum aji màgg ji. Kon bayit boobu lu jara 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 bàyyi xel la, lu jar bàyyi xel la. Waaw, ñu xam ni sëriñ bi lim jàngale mooy lépp day tegu ci alxuraan ak sunna. Moo tax mu teg ci ni wa min mawaahibi rasulillahi alayhi taslimal alil ilahi. Nee na wa min mawaahibi rasulillahi, bokk na ci may yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, tas alayhi taslimal ali, Yàlla nekk ci moom salmaluk aji kawe ji, al ilahu kay buur ba, an laa yazaala zikruhu murattala, an laa yazaala du dañ zikru alxuraanam ji du dañ mukk, murattala di doon lu ñuy jàng, li rafahi ba baa mu koy yëkkati. Alxuraan toujours dafay des, ñu di ko jàng bañ egg ci axiru zaman, fa nga xamee ni Yàlla day yëkkati alxuraan. Foofa moom buñ fa eggee Yàllaa ko yëkkatil boppam, waaye di fekk loolu kenn mënu koo xeex ba tee duñ ko jàng. Nee na kon nag man lam yurattil, koo xam ne jàngul alxuraan, xotilaa kooku ba ma xeef na ko, maanaam jengaleef na ko, ba max na ko mu jëm ci ak jeng. Kon nee na alxuraan ji daal mooy téere bi nga xam ne téere bu Yàlla def na ci, bokk na ci may yi Yàlla may yonent bi, mooy alxuraan moom kenn du ko soppi, kenn du ci dolli, kenn du ci wàññi, te fii ba muy soob suñu borom ca ba mu ko yëkkati dafay des am ñoo xam ni dañ koy jàng. Mu ne wa min ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi. Wa min ajaibi ibni abdillahi, bokk na ci kawtee fi doomi Abdullahi jëte mooy yonent bi salaa sallam, baaxin adaa ardahu bil awliya ila alxiyaamati wa kullu man wali wa kullu waliya. Nee na baaxin bokk na ci kawtee fi yonent bi salaa sallam, baaxin aji des, adaa ak koo xam day leeral ardahu suufam si bil awliya ci ay waliyu. Waaw, nee na Yàlla defal na ko jóg yonent bi salaa jóge na fi, waaye fu mu toll suuf si dina am ay wali yu koy leeral ilal xiyaama ba saadi taxaw. Waaw, comme ni mu ko waxe woon ni ab yonentu am sama ginnaaw, waaye ginnaaw 100 at yu ne Yàlla dina yónni ku ñuy wax mujaddid, koo xamee ne mooy yeesal diine ji, xalaat yoon wi, tegaat lépp ci sunna, tegaat lépp ci siraatul mustaqim. Nee na moo tax mu ne wa kullun képp ci ñoom waliya aji méngoo la sunnatahu sunnaam sa, wasaanaha an bidahin, moo koy ñoŋal ba setal ko ci ay bidaa. Nee na tabshiruhu bokk na ci kawteef yonent bi, tabshiruhu ak bégalam xadimuhu aji liggéeyam ji bi fasdax, ni ko fasdax ja ko Yàlla waxoon ni ko fasdax bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin, xaral maanaam feeñalal li la Yàlla digal te nga dëddu ñi nga xam ne ñoo weddi. Bokk na ci kawteef yonent bi, nee na bégal gim bégal jaamam bii di yonent yi xadimuhu di liggéeyati katam bii, ni ko fasdax yow itam feeñalal li nga xamee ne moom lañ la digal, wooteel ci beesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci beesal sunna, te ñoŋal ko ci lépp loo xamee ni ay bidaa la. Amarahu salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. Amarahu digal na ko moom aji liggéeyam ji, salla alayhi Yàlla doog ci moom allahu Yàlla, fil ali ci ñooñ wa sahbi ak sahbi wa man wala ak képp ku méngoog moom. Lan la ko digal? Bi an yuallima mu xamal al muridina taalibe yi, wa man ak képp koo xam yaqbal dana nangu min ci anusa ak laabir min ahli zaman ci ñooñ jamono, taalibe yi nga xamee ñoo aju ci moom. Waaye képp koo xamee ni itam yaa ngi ci lislaam te nangu ak laabireem ci ñooñ jamono, ci waa jamono bi, ñooñ ñëpp nee na bi an yuallim mu xamal leen wa annahu naka moom awsalahu moo ko jokkale Moom Xaadimu Rasul yonent bee ko jokkale li rabbihi ci boromam an taxliya, ci ba nga xamee ni def na li ñuy wax taxliya, te mooy set na ci jikko bépp jikko boo xamee ni jikko bu baaxul la, te mubashiran mooy aji bégal ko bi taxliya ci takkaayoo bépp jikko boo xamee ni jikko bu baax la. Moo ko setal ci lépp loo xamee ne mooy jikko ji safaan, waaye moo ko bégal ci ràngal ko lépp loo xamee ni mooy takkaayoo ci jikko ju baax, mooy li ñu waxoon léegi. Kon moom yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko digal ni ko fasdax, na nga leeral sa yoon wi, nga woote xam ne yonent salaam moo la digal, comme nañ ko waxee woon, nga nekk mu jaddid ki nga xamee ne yaa yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xarnu bi, yaa ko war a yeesal, ñoŋal ko ci ay bidaa. Ko de kooku képp koo xamee ne ku aju ci moom nga, wala ngay déglu ay liya ay laaxi biiram, kon war ngaa doon koo xamee ni ku tënku ci sunna ngay doon, waaye ku topp sharia ngay doon, waaye ku sori ay bidaa ngay doon, waaye ku tegu ci siraatal mustaqima ngay doon, waaye ku tegu ci siraatal mustaqima ngay doon. Kon foofu sëñ bi leeral na fi li nga xamee ni mooy taxawaayam ci nekk mujaddid, beesal li nga xamee ni mooy sunna, dindi fi li nga xamee ni mooy ay bidaa, waaye jokk yóbbu nit ñi ci Yàlla, defal leen li ñuy wax taxliya, te mooy fexe bañ bàyyi jikko yu bon yépp ñu set ci, waaye defal leen taxliya, fexe ñu takkaayoo lépp loo xamee ni mooy jikko ju rafet, takkaayoo li nga xamee ni mooy jikko ju rafet. Mu ni kon xadintaha munawiru suduri la dal manazili waxinda duuri. Xadintaha kon jeex na, munawiru suduri aji leeral ji dënn ya, la dal manazili fa kër ya, waxinda duuri ca wàccuwaay, waxinda duuri ak ci kër ya. Mu ni kon téere bii di munawiru sudur fii la yam, muy téere boo xam nazamahu nose na ko alxadimu Xaadimu rasul ama dakshasin, ca atum dakshasin, muy atum 1323 ca gàddaay ga, muy 1324 ca gàddaay ga, baadal ana ginnaaw coono ba, min jay sasin, ca atum jay sasin, li jak sasin ba ca atum jak sasin, muy ginnaaw coono ba, muy am lante gam am lante ak tubaab ya ak coono yam fa jànkuwanteel, mu tàmbali woon ca atum 1313 ba atum 1323, muy 20 at yoo xamee ni jànkuwante ko ne ca coono ba. Nee na ginnaaw ba ma ci jógee nag laa nose téere bi nga xam ni mooy bi ma yonent bi ne leeralal sunna si te gi génn ci lépp luy bidaa, la leeral sunna génn ci lépp luy bidaa, mu bind téere bii nga xam téere la bopp ñëpp ko war a jëfandikoo, comme ni nga ko waxee léegi, moo xam da ngaa aju ci moom wala ajuwoo ci moom, waaye képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nekk ko nam ma dem ci Yàlla, war ngaa nangu ak laahi biiram. Te lii ak laahi biir la goo xamee ni leeral diine la ci jublu, leeral sunna la ci jublu, waaye lépp luy caaxaan itam mu génne ko ci ba mu set, ba nga xamee ni képp kuy def caaxaan te di ko tuddoo, soo xoolee li mu bind di nga xam ni moom la mu nekk ak la sëñ bi nekk soree na. Kon la mu nekk moo ko tudde sëñ bi, waaye sëñ bi nekku ca. Nee na kon téere bi noonu laa ci amee ndigal ci nose ko, yonent saa sa moo ko jox ndigal ci mu nose ko, leeral la ko nii, muy atum 1324, ginnaaw bi nga xamee ni jóge na ca coone ca atum 1313 ba ci 1323. Kon ba mu jeexee ca at ma ca topp la ko nose. Nee na xaamidan li rabbin laa yazaalu samada, xaamidan maa ngi sant nag rabbin borom ba nga xam laa yazaalu doon samada di ko ñu jublu mi faj seeni soxla, musalliyan may aji julli alal bashir ci aji bégle ja ahmada, te mooy sayyidina Muhammad, wal ali ak ñoom wal ashaabi ak sahabam, xisbillahi ña nga xam ñooy kuréelub Yàlla, maha shukrin ànd maha shukri man ànd ak sant ka nga xam ne aw salahu moo ko jokkale lillahi ba ci Yàlla, te mooy ànd ak di sant yonent bi salaa sallam moom mi nga xamee ni moo ko jokkale ci Yàlla, waaye di julli ci sëlmal ci kuréelam ba nga xamee ne ñooy xisbullahi, te ala inna xisballahi hum muflihun, te mooy ahlu badar ñu doon wax léegi ci bi ñuy tàmbali, nga xam ne bisu tey bii tabarakallahu nga xam ci lañ jeexal téere bi, moo tolloog bis bi nga xam ne ci la xare Badar taxawoon, nga xam ne ci la diina amee woon ndam, continuer di am ndam ba ni sëñ bi demee ci géej gi ba ñëwati amati ndam beesalaat, muy liñ doon wax léegi ci beesal sunna ak beesal yoonu yonent bi salaa sallam. Kon téere baa ngi noonu, Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Ñuy jégglu mbokk yëpp, di ziyaaraat ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Kon téere foofu la yem. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.